Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Kon mbokk yi, niñ ko nekkee ak yéen rek def ci reportage ci màggal gi. Gis ngeen fi ñu jot a jaar, ñu ngi taxaw ni benn soxna boo xoolee xam ne moom Baye Fall la, macha Allah. Kon mel na ne màggal gi ren màggal Baye Fall la. Soxna si, noo tudd?
Soxna Jaara.
Ah, macha Allah, nee na soxna Jaara la tudd. Fan nga jógee màggal si?
Ndar laa jóge.
Ndar nga jógee. Yow yaa yàgg nga màggal si?
Waaw.
Waaw, màggal gi noo ko jàngate ak par rapport màggal yi nga daan màggal si?
Màggal gi taw féex la, te di ñaan Yàlla mu may ñu teewe ay déwén yu bari te kenn bañ ko wute ngir Yàlla ak jëmi Sëñ Touba. Te di ñaan Yàlla tamit bu defal ñu saxaadatu daara yi ni xéewal gu sax dàkk ak nun ko mënee ak doole gi, kàttan gi, man-man gi ci barke Cheikhul Khadim. Te di ñaanal way dawlu yi tëdd, Yàlla yërëm leen te jéggal leen, Yàlla tas ñu seen barke. Te di wax ni daal Touba mi ngi nii, Touba moom suñu Touba la. Maanaam di gën a dolliwaat tamit di sant, ndax ku santul gore woo, ku santul gore woo. Ñu ngi sant bu baax.
Macha Allah. Naka yoone na ba amul leen ci ay jafe-jafe?
Waaw, yoon bi xaw na metti ndax ñun ñu ngi départ ay 23 heures, ñu téye ñu ba 5 heures du matin ñu départ Touba, ñu ngi fa egsi ay 8 heures jóge Ndar. Loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu.
Waaw, sëriñ bi dafa jox ay ndigal. Ndigal sax yàgg na fi, waaye dañ ko gën a fésal lépp rek ngir bëgg nit ñi am lu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom lu baax rek la, loolu lay digle. Léegi lan nga ci soññ mbokk soxna ak mbokk góor ñi, ndax ndigal li ñëpp la?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek te di wax ni Serigne Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Balay sa buru kenn du moom. Ñun de dañuy ñaan Yàlla nuru na moom, bañ a mel nu moom, ndax balaay sa kenn du moom. Nanu ñaan jàmm ak tawféex rek. Te Touba gii tamit man moom dëkk gu ma neex la, barke Cheikhul Khadim. Li ñuy ñaan rek ñëpp boo ko fekkee ngir Yàlla ak jëm Sëñ Touba.
Jërëjëf soxna Jaara, ñu ngi koy soxna du gërëm, lii mënutoon ñàkk ndax buñ nee Serigne Touba soxna Jaara la ñuy wax. Kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Jant bi TV mi ngi lay sant baax di la gërëm. Jërëjëf. Fall.
Waaw, dëkk Jogo.
Dëkk Jogo.
Waaw.
Kon yow yàgg nga màggal si?
Waaw, yàgg na ma màggal si. Bi ma dalee màggal si ak léegi nag. Booba màggal gi 70 dërëm moo koy paas ci njëmbat yi, rokkas yi. Booba 70 dërëm ngay fay. Ba mu paas bi egg si fii léegi. Yaakaar naa daal musuma koo manqué Touba gii. Ba mu tàmbalee léegi musuma koo manqué de. Waaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Julli ci yonante bi te ñaanal borom màggal geet mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Loolu laay ñaan.
Màggal yi nga daan màggal si ak màggal gi nañ koy jàngatale?
Yi màggal gi nga daan màggal si nag moom goog giyee ko gën a xumb lool wax dëgg Yàlla, ndax boobaat nii mu demee wu ni woon, ndax ambiance bi gën na fee xumb nag. Waaye nag it boobaatam mbir mi dañ koo tegul woon ci yoon bu baax, ndax gone yi moom lu leen neex lañ doon def. Waaye fii mu ne moom tegu na ci yoon, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant borom màggal gi mu yàgg fi lool te wér, loolu laay ñaan.
Lan ngay dénk nag murit yi ci ndigal li nga xam sëriñ bi joxe na ko?
Murit yi
dafa war a yem Touba wala fu nit nekk rek Touba la war a doon?
Dama ndigal li nag nañu ko topp te saxoo ko te jàpp ko. Ku ko ci topp jàpp ko saxoo ko dina baax ci yow, lu lay jariñ la waaye du doon lu lay wàññi. Lépp loo xam ne ni sëñ baa ngi ko fii tere nañ ko bàyyi, lu mu santaane nañ ko def, ndax mooy li gën. Ndax murit moom amul lu ndigal, ndigal dong la murit am, amul leneen lu loolu la. Waaw, loolu laa bëgg daal. Bu ma amoon la jëgën dey noonu la ñuy def rek, topp ndigal bàyyi tere, lu ñu santaane ñu def ko, lu ñu bàyyilu ñu bàyyi loola. Waaw, Yàlla na fi sëñ bi yàgg te wér, ñu yàgg ko fee fekk, moom rek laay ñaan. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi woon ci Jant bi TV, ñu taxawoon ak sunu benn waajur mu wax ji am solo. Mel na ne beneen mbokk mu ngi taxaw sama ginnaaw. Mbokk mi noo tudd?
Papa Cissé.
Papa Cissé, foo jógee màggal si?
Missirah Thialène Saloum.
Kon yow yàgg nga màggal si wala yàgg nga door màggal?
Yàgg naa màggal si, wax dëgg Yàlla, waaye nag du ma jot sama papa, lu ma màggal màggal du ma jot sama papa si màggal gi. Serigne Cissé moo doon sama papa.
Serigne Cissé.
Waaw, dëkk bi ngeen ko xam gàlli koy. Waaw, ci sañ sëriñ bi rek di ñaan ko fi yàgg wét, yàgg fi te wér. Lépp lu si waay wut si barke rek, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu ñëpp.
Naka yoon yi ba méttiwul?
Yoon yi métti na, mais sant Yàlla, Sëñ Tuubaa jar na ko. Sëñ bi jar na ko, ëpp na ko. Ëpp na ko, ëpp na ko. Métti na lool ndaxte koy xëy 6 heures ba kii 9 heures ci guddi mënoo dugg. Métti na te 6 heures suba leen jóg. Waaye sëñ bi ëpp na ko, jar na ko. Waaw, jëf jël leen wax.
Looy dénk murid yi nag?
Murid yi neen góor góor la, jàpp fi ñu jàpp te ba xam ne ñu kenn rawuñ ñu, ñoo ne ci kanam. Oto ba amul oto li ñu bëri bëri, oto chauffeur koy dawal, ñun ñu amee chauffeur bi, ñun fi ñu bëgg a dem dem ci kaw ci kanam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci mbokk moomu. Kon kii ma taxal moom sama mbokk la. Ñu bokk dëkk Chérif Lo, Yàlla def ñu tase. Kon dama lay jox nga présenté, nga wax sa tur.
Jërëjëf sëñ Saïd, maa ngi tudd Abdourahmane Ndoye, di taalibe Cheikh Mandoumbe. Cheikh Abdourahmane mu Cheikh Mandoumbe lañ ma tudde. Waaw, sëñ bu mag bi nag lépp mooma, ndaxte dane xarajtu yowmal sabti saamili hasar bi xidmatil muxtaar fi sahri safar. Loolu rek doy na ñun taalibe yi. Sant nañ ko bu baax a baax, bis bi bisub sant la. Ñëw nañ ko di ko sant suñu kemtalaay kartan. Suñu borom yi nangu nag nañ nangul. Bi jaay na ma sama barke borom Tuubaa.
Nga ma jàngatee Màggal gi ak màggal yi nga daan màggal si.
Jërëjëf. Neex lool, neex lool. Wax dëgg Yàlla, yàgg na maa màggal si daal. Booba tuut tànk laa, sama baay laa daa àndal. Sama baay waa kër Cheikh Mandoumbe la. Waaye wax dëgg Yàlla, boobu ba nëgë ni màggal gi moom day yokk, day yokk, day yokk, waaye gu ren gi moom rawatina ko. Sama sang bu baax bi di sëñ Muntaxa, Yàlla nag fi Yàlla yàggal lool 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 te mu wër. Yàlla nag fi Yàlla yàggal lool te mu wër. Sëñ Sayid nag da ngay sama wóllëre ba ñuy maanaam tuut tànk ba na ngeen ni rek. Waaw, suñ borom moo xam ne tax mu boole ñu. Jërëjëf, jërëjëf, sant naa la baax a baax a baax, sant naa la baax.
Yoon wi nag ba méttiwul ak?
Waaye yoon wi nag wax dëgg Yàlla, sunu oto lañ yoroon, waaye xat gi moom yéeme na, foo ko takk wees na ko. Ndax boori midi lañ fa jógee te 0h30 lañ fa egsi. Waaw, midi lañ départ ci 0h30 lañ egsi. Dañoo yëg appuyage ba Bambey ñu wàcc. Jël yoonu suuf bi, mais teewul mu xat. Wax dëgg Yàlla xat na lool lool lool, macha Allah. Waaye lépp liggéey sëñ bi jar na ko. Liggéey sëñ bi jar na ko. Yàlla nañ nangul rek. Yàlla nañ nangul. Sant nañ baax a baax a baax. Sant nañ baax te ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool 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 baax nag wér. Ni yontu Yàlla noox guddee woon aw fan, Yàlla na leen sëñ Muntaxa guddee aw fan. Bi jaay na sa barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndoye, muy sunu lépp, di sunu mbokk, di sunu lépp, nu mu ko waxee noonu la. Yàlla def ñu ñetta fi, kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Baax na lool, jërëjëf.
Ci yaa ngi ci Jant bi TV.
Jërëjëf.
Mi ngi lëkkaloo Ceeñaar FM, Jant bi FM ak Leer gi FM. Incha Allah.
Jërëjëf.
Sant nañ la baax, gërëm nañ. Mu jógee soxna si, fan nga jógee màggal si?
Man maa ngi jógee Gambi. Gambi laa jógee ñëw màggal si.
Tur bi naka la?
Man Daado Jeng laa tudda.
Yow kon yàgg nga màggal si?
Waaw, damay ñëw ndax suma mag bu jigéen doomam fii la am kër. Ci moom laay ñëw pour màggal si. Waaw.
Màggal gi noo ko jàngatee, màggal bi ak màggal yi nga daan ñëw?
Ah, macha Allah, màggal gi moom dafa ala doome ba pare. Wax dëgg neex Yàlla, màggal gi moom neex na, nit ñi bari na. Ñu ngi ñaan rek Yàlla nangu ñaan yëpp, nangu lépp luñ fi ñaan ci barke Sëñ Touba.
Lan ngay dénk murid yi ci ndigal yi nga xam sëriñ bi joxe na ko?
Ah, xanaa ñu doxe ndigal rek tey bàyyi tere yi, ndax sëñ bi moom lu mu war a lu mu dem ba joxe ndigal rek dañu war a jëfee loolu, te foog naa nag ñu ngi koy jëfee. Waaw.
Macha Allah, lan ngay wax ci yoon yi, ndax metti na wala mettiwul?
Ah, sant Yàlla rek, parce que moom yooni jàmm la ak yooni lislaam. Soo ciy ñëw moom waruloo tàyyi, waruloo sonna. Xanaa di ñaan rek safoor si ñu def ndànk te xam ni yoon bi sori na, métti na, métti wut. Ku nekk lii sa wërsëg rek di nga ko jot. Ñuy bàyyi xel ci yoon bi bu baax a baax.
Ba li nga jot a gis ci yoon ba romb fa benn choc boo xam ni romb ngeen ko ci yoon wi?
Ah déedéet, macha Allah, ñun démb lañ ñëw, waaye yoon bi daal gisuñ ci benn jafe-jafe. Xanaa sant Yàlla rek.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant ba di la gërëm, di la ñaan Yàlla ci nangu gi nga baax ak ñun. Kontaan nañ, jërëjëf. Tudd ak foo jógee màggal si?
Man Assane laa tudd, Assane Assistant Koné. Mali laa jógee pour ñëw fii ci màggal.
Ci màggal.
Waaw.
Yow yàgg nga ñëw màggal?
Yàgg na de. Man yaa presque ëpp na 6 ans, 7 ans, chaque année damay ñëw.
Da nga ñëw màggal.
Damay ñëw, waaw.
Léegi yow da ngay jaay ay cuuraay ak yooyu?
Ay bagages malien. Gowe, digijee, nu mu tudd, ndiir. Waa aldanka.
Ak solom.
Waa ak solom. Waaw.
Loolu laa jaay.
Mali nga koy jëlee nga andi ko fii.
Ak ceeb Mali laa ko jëndee yëpp ma ñëw fii.
Naka jaay ba mi ngi dox?
Waa jaay moom macha Allah mi ngi dox.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi sant Yàlla.
Macha Allah, léegi làkkal tuuti tuuti kii.
Vraiment fu ma nekk moom kontaan naa. Parce que ñii amul Mali. Li ngay gis ci nit yi. Ñoo bari quoi. Xam nga wolof, sama wolof leerul, man bambara la.
Waaw, baax na de, baax na, baax na de. Ah, kon nit ñi bari nañu daal.
Nit ñi bari na vraiment.
Client yi mi ngi ñëw.
Client mi ngi ñëw dànk dànk.
Lakkal bambara tuuti.
Ah bon, vraiment an bɛ yan nɔ, a ka di, magal ka di. N'a nana du ñu manque dara, dañoo lekk ba suur, ceeb ak yàpp ak jën ak boisson ak ndox mu sedd. Touba moom macha Allah.
Comme noo tudd?
Man Ablaye Cissé laa tudd.
Ablaye Ablaye Cissé la tudd.
Cissé.
Fan nga jógee màggal si?
Maa ngi jógee ko Dakar laa jógee.
Dakar nga jógee. Yàgg nga màggal si?
Waaw, yàgg naa màggal si moom.
Ah, màggal ren gi ak màggal yi nga daan màggal si, naka nga ko jàngate?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Màggal moom chaque année day changé rek. Xam nga jaaykat yi moom ren moom sant Yàlla nag. Gaa nag dañ doon jaay ba si biir, mais ren moom gars yi fii la ñu yemale ren moom. Duñ dugg ba si biir, liggéey bi melagul noonu nag. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na fii ak suba wala gannaaw suba lépp dina mucc ayib incha Allah bu soobee Yàlla.
Ba taw bi yàqul leen seen njaay, surtout ba rawatina yéen ñi jaay ay nataal?
Waaw, taw bi moom yàq na lu bëree bëri bëri sax. Xam nga rek Touba depuis démb ba léegi mu ngi taw. Day taw taw bëree bëri bëri. Taw bi day yàq liggéey bi sax, doo mën liggéey sax. Buy commencé taw rek da ngay dem fatu sax. Xam nga yi moom bu xasee ba tooy rek mooy loolu, day yàqu. Noonu la demee.
Waaye client yi ñu ngi ñëw benn benn.
Waaw, client yi ñu ngi ñëw benn benn, ñu ngi ñëw. Tey lañ doog a ñëw, suba la gàmm màggal bi. Incha Allah moom dana baax bu soobee Yàlla. Gëm nañ ne incha Allah bu soobee Yàlla lépp dina dem bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla wér.
Jant bi TV incha Allah boo duggee ci YouTube bi rek.
Incha Allah, ok, jërë ngeen jëf, ok.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.